Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di ñaanal Seex Muhammadul Muntaxa suñ borom guddalu fanam te may ko wér te mottalil ko ay yéeneem ak i naalam ci liggéey bii muy liggéeyal maam Serigne Touba. Di yëkkati ay kàddu yu gàtt, muy kàddu yu leeral ci kàddu yi nga xam ne dégg naa Madiambal Diagne yëkkati ko di ci wax ay waxi boppam ba tudd ci Sëñ Basiiru moom Sëñ Abdul Xaadir. Madiambal Diagne mu mel ne kon la jaaxaloon ñëpp ci xamuñu woon itam kan moo porté woon xeex boobu, Yàlla natt na ko ba mu waxal ko boppam. Ndax dama dégg mu wax ne ba élection 2019 yi jàllee dafa dem seeti ji sëriñ yu bari, waaye am na ci koo xam ne nag mën na koo tudd, muy Sëñ Basiiru moom Sëñ Abdul Xaadir. Bi mu demee waxtaan ak moom ne ko élection yi jàll na, Macky Sall la jiitu, Idriss Seck topp ca, Sonko jël troisième. Sonko mi jël troisième nag buñ continuer mën naa am doole joo xam ne mën naa jëli ji réew mi, waaye bu ko jëli jee diine ji mu yor, ji muy woote ak ji Tuubaa yor bokkut, ndax diine salafiste la fi indi. Madiambal Diagne wax de. Bi mu waxee ba àggal la muy wax ay waxam ci ñi ko diglu, sëñ Bass ne ko loolu de kon jar na tiit ci lim wax. Mu mel ne kon Cheikh Mouhamadoul Bachir moom teel naa xam Madiambal Diagne, ndax Madiambal Diagne li muy nettali li muy gudd gudd benn baat la ci sëñ Bass wax. Bi mu nettalee li muy wax lépp bonal Ousmane Sonko, wane ne maanaam terroriste la, wane na gënut ci réew mi, yàqub deram daal ba doyal. Sëñ Bass dana ko loolu de kon jar na tiit. Loolu la Madiambal Diagne wax ne moom la sëñ Bass wax, moom la ca tontu. Loolu nag mooy mbirum kilifa, ndax soo xamee xeeti journaliste yooyu nga xam ne ñoom buñ bëggee xaalis, stratégie bi ñu teg mooy dañuy xëy xëy bind livre. Livre bi ñu bind nag danañ ko waajal bala ñu ko bind. Niñ koy waajale mooy danañ wëri ji borom yi tur ak ñoo xam ne am nañ daraja ak ñoo xam ne am nañu tur ci réew mi, ñu dem di leen fréquenter, di leen kotowaayu, di waxtaan ak ñoom, di jokkoo ak ñoom, di wax, di leen delloo. Lañ leen di wax nag ñoom lu ñuy denc la, ngir ëllëg buñ bindee cité leen ne ba ma ci toogee sëñ diw nee na ma ci lii, nee na ma ca laa. Sëñ Basiiru tey jii lu mu waxoon ci Ousmane Sonko rek, lu mu ci waxoon rek, Madiambal Diagne dana ko bind def ko ci livre bi comme nii mu koy nettalee. Bu boobaa itam nii la koy nettalee waat, waaye ndokk ba nga xamee ne wax na ba àggal ci sëñ Basiiru tegalu ko ci beneen baat, tudd sax turu Ousmane Sonko. Loolu ndimbalul suñ borom la, ndax Yàlla mënoon na koo nattu mu wóolu ko ba wax ca leneen, waaye sëñ Basiiru Yàlla da ko bindee mooy ñu bari jàpp nañ ne ay xaritam lañ. Ci sëñ Basiiru man xam naa ne ki muy def xarit dëgg-dëgg mooy koo xam ne moom la bokkal pas-pas, ku ami teggin la nag, ku amub yar la, ku am worma la, ku bari maslaa la, ndax dinay maslaa ku ko jikkoom soof. Waaye wóor na ma ne Madiambal Diagne mi naan sëñ Basiiru sama xarit la, sëñ Basiiru du xaritam. Xam naa bu baax sëñ Basiiru moom sëñ Abdul Xaadir du xaritu Madiambal Diagne, ndax sëñ Basiiru képp ku mas a attaqué yoonu murit wala mu yëg ni yiw mii da ngay jël ay ñaawteef di ko teg ci yoonu murit, soo ko yëgee soo ko yëgut day maslaa ak yow ci kaw rek, waaye talu la. Te Madiambal Diagne bokk na ci ñi nga xam ne ñooy ëpp lu ñu bind ci yoonu murit di yàq der yoon wi. Sëñ Basiiru moomu Madiambal Diagne da koy tuumaal ay tuuma yu doy waar, di ko def yeneeni kilifa. Kon yaakaaruma ne sëñ Basiiru dina jël koo xam ne mooy noonub yoon wi di wëllërante ak moom bay toog ak moom di wax ak moom ci nit. Kon Madiambal Diagne dafa mel ne projet bi nga xam ne danga koo gàddu woon di wër di def campagne wane ne Ousmane Sonko di nit ku baax, ba wax ne wër nga kilifa yu bari, ki nga ci gën a yem nag mu weexu donc muy sëñ Basiiru. Nga gis ne waa Pastef yu bari dañoo am gis-gis boo xam ne njuumte la ci seen diggante ak sëñ Basiiru. Loolu nga bëggoon a exploiter, nga xam ne nëga ni dañoo waroon a nekk di wax sëñ Bass lu ñaaw wala ñu koy yàq lu noonu, waaye suñ boroom dimbale leen ci PS bii nga teg, kenn àndu ceeg yow ci waa Pastef yi. Guléet ma gis nit tudd sëñ Basiiru tudd ci Ousmane Sonko, Ñëpp wëlbatiku dal ci kaw ko ko tudd. La ko waral nag mooy ñëpp dañoo xam sag bañ Ousmane Sonko, waaye ñëpp dañoo xam it sag bañ yoonu murit. Waaye li la yittee lenn képp la, mooy alal. Waaye Cheikh Mamadou Bachir moom xaritoo wut ak ku mel na yow ak ñu mel ne yéen, nga xam ne alal rek ngeen gëm, nguur gu fi nekk ngeen ànd ak moom, bu jeexee ngeen ànd ak geneen. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Diine ci boppam sax moo la ñorut. Yow sa yitte ak li lay dundal mooy fexe ba bonal as gor. Kon nag leer na ci ñëpp ne campagne wër sëriñ si di leen wax ne leen Ousmane Sonko terroriste la, Ousmane Sonko salafiste la, Ousmane Sonko diine jim yor gënut ci réew mi. Ndekete yow campagne boobu yaa ko yoroon bi 2019 jàllee. Loolu nag suñ borooma la weer ba nga wax ko ci sa làmmiñu bopp. Tudd nga ne dem nga ci kilifa yu bari, waaye ndokk ba nga cité turu Cheikh Mamadou Bachir moom sëñ Abdul Xaadir mi nga xamante ni défendre yoonu murit, ku koy mere ci nga ko mere, ku koy bëggit ci nga ko bëgg, am fayda ci liggéeyu maamam bi, ku koy bëgg ci nga ko bëgg. La Sëriñ Abdou Aziz Sy Al Amin waxoon ne Mouhamadul Bachir moom sëñ Abdul Xaadir dama koo naw lool, ndax daa am fulla ak fayda ci ndonol maamam lii nga xam ne du may kenn mu ci ruur. Daan ne gone yi dem leen ngeen jàngi ca roy ko. Loola nag ñun moom lañ xam ba duñ bàyyi kenn di am benn taxawaay wala benn tuuma nga ko yëkkati di ko teg ci kawam. Du jëmmi Cheikh Mamadul Bachir, waaye bu fekkee ne dañooy jël suñ ndaalu teraanga yan ko koo xamante si nii dañ koo doyloo ba yan ko ko, duñ nangu mukk ko koy fakasal. Loola di toj di tuuru ca ñu war koo jariñoo, donte sax kenn mënu ko. Kon di wax ne Madiambal Diagne yow motoo seere ci yoon wi, waaye lii nag am njàngale képp la, day tax Cheikh Mamadul Bachir sa xeet wi ak wel ne moom suñ ñëwatee toog di tudd nit wala ñuy wax lu jëm ci politique ak la ci aju, ñu xam fañ cee tàmbale fañ cee yem. Ndax da ngeen a gaaw ci diw sama xarit la, nee na ma nangam ak nangam. Te yéen lu leen waaye mën a wax, lu mu mën di doon, lu mu yàgg-yàgg da ngeen ko nettali, parce que nettali mooy seen métier, ci ngeen di dund waxtu wu ne yéen a ngi seen pilim di wër lu ngeen nettali ngir bind ko, ngir def ko livre, ngir mën a dund. Kon nag ñu ngi ñaanal Cheikh Mamadou Bachir suñ borom gën koo sàmm ci gën koo aar, ca xam ne pexe yi day door a tàmbali waaye du jeex. Waaye Sëriñ Tuubaa mi la dénk dénkaane bi, yan la yan bi ku bari sutura la, cay dana sax di la suturaal. Xam naa ne buñ xamoon lu ëpp ci yow lii wala ñu dégg ci yow lu ëpp ci yow lii, danañ ko defi livre, danañ ko nettali. Waaye suñ borom mi nga xam ne mooy suturaalu jàmmam, yal na la Yàlla suturaal ca taxawu la ba lépp loo xam ne si nii day doon luy yàq wala lépp loo xam ne si nii lu lay jaxaseeg doomi aadama yi, suñ borom suturaal la si ba ëllëg suñ borom leeral lépp. Ñu ngi jégalu kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.